Ñu jël ko ci kanamu ay noonam, ci kanamu ay mbokkam, ci kanamu ay doomam, ay muritam. Ñu ne mu defar murit bi ba lépp rafet, liggéey liggéeyam ba lépp rafet. Nattu bi ñëw, nattu bi ñëw, jagat jagatee ko. Waaw, ndeysaan, di ko yóbbu. Si la ne asiru maal abraar yi ñu ne asiru. Waaw, ñoom de ñu ngi may yóbbu, yaakaar ne ñoo may yóbbu, ndeke man dama ànd ak gaa yi Yàlla yi di dox. Ñoom ñu yaakaar ne dañ maa gàddu di ma yóbbu, ma ànd ak ñoom, te man gisuma leen sax, man maa ngi ànd ak gaa yi Yàlla yi di dox. Waaw, kon kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Liñ daan bañ mu def ci biir dëkkam, ci biir continent, il refusait qu'il pratique l'islam dans son continent, dans son pays, dans son village. Aujourd'hui, il est dans leur continent, dans leur pays et dans leur village et dans leur maison, à dire Alhamdulillah.
Fas yéene màggal rek comme moom dafa ne woon màggalam gii la am ak jumaam, ñu fas yéene rek def ci lépp lu ñu mën. Ci su depuis ci suba ba léegi ñu ngi fi, ñu ngi ci togg yi, ñu ngi bëgg a avancé. Donc di ñaan Yàlla ak Mame Diarra Bousso mu ñëw jàppale ñu suñu cin yi, ceeb yi neex ko ni mu daan neexee, cere ji tamit daal di neex. Wasalaam.
Togg gi.
Waaw.
Di barkeelu niñ ko daan defee at mu nekk.
Waaw.
Ah, di ñaan rek Yàlla ci barke sëriñ bi.
Waaw.
Mu barkeel, nit ñi lekk ko, mu rees ak jàmm.
Waaw. Subaak léegi lan ngeen jotagoon a def?
Ñun kay ci suba ba léegi lu ne ñu ngi koy def.
Ah.
Ñu ngi ci ginaar yi.
Waaw.
Ñu ngi ci yàpp wi.
Waaw.
Ñu ngi ci cere ji.
Asalaamaaleykum, man la ko di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baal àq, di baalu àq. Waaw, léegi comme nañ ko defee woon daaw, defaat ko ren. Daanaka mën nañu moom ceeb bi jën o ceeb bu weex suñu lañ bëgg comme d'habitude. Sinon xanaa cere ji ñoo changé rek, parce que tous les deux chaque année dañuy permettre année bi fii année bi. Sinon préparatif moom, macha Allah, franchement soxna yi moom bravo quoi, chapeau. Wax dëgg Yàlla, lépp jàpp na franchement, amuñu ci benn coono lu dul mbégte bu baax a baax, lépp jàpp na bu baax sax. Ñu ngi sant nag borom bi nag may ñu fekkee màggal gi ak jàmm te def ko ci jàmm, lépp jeex si jàmm baax, incha Allah. Di ñaan jàmm ak xéwal rek.
Moussa Ka ne cey tey ak wuuteeg booba, cey tey ak wuuteeg booba. Booba tubaab bu la wooloo, tubaab bi ku mu woolu Louga, say mbokk yépp maase, lu ñu xam ci alxuraan, lu ñu xam ci kaamil danañ ko jàng ñaanal la ngir nga dellu si. Louga rek laa wax. Moom gouverneur a ko wool ay yoon yi yoon yi yoon yi yoon. Sëriñ bi nee na jotagul ndigalu borom. Mu woolu maam Cerno mu ñëw, mu yónni ko Ndar. Maam Cerno dem, bala muy dellu si sëñ bi génn na kër gi taxaw ni jot naa ndigal, waratuma dellu ci biir kër gi, génne leen lépp lu ma fi moom, waxtu bi dem jot na. Cëy nga xam ne booba sax nee nañu sax, parce que tubaab dafa civilisé, nee nañu ko am nga droit yóbbu lii, am nga droit yóbbu tant de nit, am nga droit yóbbu ku lay lii, am nga droit yóbbu ku lay lii. Sëñ bi ne déedéet, loolu yëpp baax na, waaye nag na ñëpp toog ma dem liggéey liggéey bi ñëwaat ngeen.
Bonjour mesdames et messieurs, je vais vous parler du Magal.
Voilà.
Si vous voulez, vous pouvez. Vous êtes invités tous ou vous n'êtes pas invités. Comme vous voulez, vous pouvez venir ou pas venir.
Non, il faut venir.
Faut venir.
Tout le monde vient. Il faut venir nombreux.
Oui, nombreux, parce qu'il y a de la place pour tout le monde.
C'est quand la Magal, c'est?
C'est demain à 18h45.
Non, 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 c'est à 7 heures du matin.
À 7h du matin.
Jusqu'à 2 heures du matin.
Jusqu'à 2h du matin.
Et tout le monde viendra.
Merci tout le monde. Rendez-vous là-bas à 17h du matin.
Yaakaar naa ne sant Yàlla rek a ñu war. Waaw, sant Yàlla rek a ñu war.
من شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة، ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة. أولئك هم الكفرة الفجرة.
على الألاء وجهة الشوك لموت ذكري من غير مكر على الألاء. راودت بالقرآن ربي المعين، ملكت نفسي وزغزغت اللعين. راودت بالقرآن ربي المعين، ملكت نفسي وزغزغت اللعين. أعزت من دنيا وزادي للجنان، والقادني هوى ولي سفر جنان. وعلاني الأبرار في أخرايا، وانقادني بلا انتهاء درايا. أغاني إلى الجنان جيم، ولي سواي زحزح الرجيم. يرسي عن اللعين والفجار، كون بديع العالمين جاري. أكرمني البليغ بالكتاب، وسانني عن جانب الحجاب. لم ينهني إلى دخول الجنة، خير البشارات حيث الإنة. لم ينهني زر ولا وليد، وأمري إلى الجنان هيد. عفاني السر المصون الله، هو ولا إله إلا الله. هداني الله وإنه البديع، وقادني له بأنواع البديع. ذرأني خالق من سواه، وقادني من لا يرى شرواه. كتاب ربي كان لي وكنت له ولله به سكنت. ترسي عن الأفكار والمفاسد، سلامتي من جانب الفاسد. أكرمني الله بذكري وما يختاره ولي قاد الأقوما. ما بي الله كرام غرا، وفي بقائي النبي سرا. عباد ذي الجلال والإكرام، بغالة مراقب الكرام. إلي قاد الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. إلي قاد الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. لست أشك أبدا في كوني يا ربتي عجبا لكوني. إن الذي من الإله خص هذا كوني وفيه فزت. دلاني الله على الله بلا تغرر وأمري تخبلا. هذا كلاتي الماء ساجي مسمني حسن بلا كساجي. وهاني الباهي به شبورا، تجارتي لديه لن تبورا. لم ينهني ما باعني الله، فلن ولا إله إلا الله. يقول لي بلا انتهاء شمني، من كان لي ولي صفى زمني. دعوت ربي بلسان عربي إلى نهاية وذابت ربي. نزل الإسلام عند غربتي لدى الجزائر منير غربتي. نزل نور اللسان والكتاب أسماء الحكمة لدى أهل الكتاب. تجيب ما شبت للمشفعين أغنى يميني على ذا ومدفعين. هداني الله وزاد إلى سواهم ليحبس المعين. هداني الله وزاد إلى سواهم ليحبس المعين. هداني الله وزاد إلى.
Kon borom café gi
خصي بلا